Waaw, asalaamaaleykum. Tur bi Ndeye Biga Diop la. Di wax jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba. Serigne Mountakha Bassirou yàlla na fi yàgg te wér. Serigne Mountakha Bassirou yàlla na fi yàgg te wér. Waaw, wàccaay bi de fii rek lañ ci tollu. Nag yaa ngi nii yeewe, gileem yaa ngi nii yeewe, ndox yaa ngi fi, lépp a ngi fi. Ren nag moom dañoo yokk ba xam ne waa ren moom dañoo yokk ba xam ne Serigne Mountakha yokku nañu, Serigne Touba yokku nañu. Ndax ku daan yeew ay nag, ren nga yeew gileem teg ci ay nag, kon xam nga ne Serigne Touba yokku na la. Ren nag moom lépp a ngi fi, tufe yaa ngi fi, ceebu yàpp yaa ngi fi, ceebu ginaar yaa ngi fi, laax yaa ngi fi, café gaa ngi fi, ataaya baa ngi fi, lépp a ngi fi. Loo bëgg lu ne mu ngi fi. Dinañ la jox ataaya, jox la café, jox la ndox mu sedd, jox la boisson. Chewing-gum Hollywood sax dañ la ko fiy jox. Yéeykatu guro yi dañ leen jox guro, naankatu ataaya mën nañoo droité naan, lépp a ngi fi. Waaw, loolu lépp li ko waral mooy Soxna Jaara, muy jenn jigéen ji nga xamante ni moo am màggal gi. Ñun jigéen ñi ñu takku nag taxaw di roy ci Soxna Jaara ngir la nangu gum nangu woon ba tax Yàlla fayee ko ji doom. Looloo tax ñun jigéen ñi ñu ne nañ takkaayu roy ci Soxna Jaara ngir bëgg a am lim am. Mënuñu ko am nag, waaye ñu jéem. Waaw, di leen wax ne yëf yi moom am na woote waaye amul xaar. Liggéey Serigne Touba am na woote waaye amul xaar. Ñun nag ku dem ñu dem, ku demul ñu dem. Ndax depuis ñu commencé di liggéeyal fii Serigne Touba ba léegi, ñun xam nañ ndax ñi ngi yokk wala yokkuwuñ. Ndax mbooloo mi tolluwutoon ni ñu bari tey ña nga bitim réew, nekk bitim réew di yónnee seen alal ngir xam li leen Serigne Touba defal. Ñun ñi fi nekk tamit Serigne Touba ñuy fay bu baax a baax. Di ñaan góor Yàlla yi fi nekk bu déwénee Yàlla yóbbu leen ca kaw, bàyyi fi ñeneen. Ndax du ñuy groupe bu nekk da ngay dem. Ñu bëri ñu fi nekkoon groupe boobu dem nañ, bàyyi fi ñeneen. Te heure bu ñu demee liggéey bi dem. Ndax boo xoolee ci takk ndox lañ commencé woon, teg robinet bi, teg ci glace, di takk di daw di leen fekk ci station bi. Ma njëkkee ak ñoom ci xar mu jigéen boo xamee 32 500 lañ ko jëndee. Déwén ja ma ànd ak ñoom ñu jënd benn nag, déwén jéeg ji ñu def ñaari nag, déwén waat jéeg ji ñu def ñetti nag. Bareen nga mën a def ñetti nag ak gileem ak leneen ak leneen ak li nga xamante ni mi ngi ñëw. Kon ñun Serigne Touba yokku nañu, te ñaan nañ bu déwénee ay gileemi gileem taxaw fii.
Man la Serigne Mbacke Gueye, marché central Kaolack. Waaw, ñun ñu ngi nii ancien gouvernance Kaolack bi. Di waajal màggalu Poroxaan gi, di waajal bisub Soxna Jaara bi. Di fi dajal nag, di fi daje at yu ne, di fi bernde taalibe yi te di leen jox ay xéwal ñuy xéwlu bay Poroxaan. Loolu moo waral jëf yi. Bi ñu fi dajaloo nag, maanaam at mu ne nii rek lañ fi nekkee saa su ne di liggéeyal ngir Soxna Jaara nag, ngir bis bu tedd bi mu waral lii. Ñu ànd ko sama jigéen yu baax yi, sama mbokki taalibe yu jigéen yi sama gannaaw, ñu ànd ak moom liggéeyal Soxna Jaara moo ñu war. Waaw, di fi nekk guddi ak bëccëg, di fi liggéey, di togg ay xéewal, ay bernde, di ko joxe mbokk taalibe pèlerin yi jaar fii di dem Poroxaan. Di ñaan képp ku fi jaar it suñu borom may la nga yegg ci jàmm, dem ci jàmm ci barkeb Cheikh Ahmadul Khadim. Loolu moo waral ñu dajaloo fii ngir mbokki taalibe yëpp, képp ku ñu gis te xam ne li waral li daje bi mooy dajaloo ngir mbégal yoonu mbedam soxna, yoonu Soxna Jaar yi moo waral ñu daje fii. Kon dajewuñ fi ngir ay caaxaan, dajewuñ fi ngir lenn, daje fi ngir def ay bernde di ko jox pèlerin yi dem Poroxaan moo ñu tax a dajaloo fii. Waaw, programme bi wax dëgg bëri na xéewal, ndax maanaam lu waay bëgg ci xéewal rek dana fi am. Xam naa li tàmbalee ci li naan plan Sénégal, muy ceebu jën am na fi, tufe am na fi, mbaxalum puj paaj am na fi, mbaxalum gerte am na fi, ceebu yàpp am na fi, ceebu ganaar am na fi. Loolu yëpp am na fi. Maanaam loo bëgg rek soo ñëwee, laaxu soos am na fi. Soo ñëwee am na caagri boo fi war a naan, lépp am na ci kër gi. Kon fii loolu mooy dajaloo, lu fa bàyyi bëgg rek soo ñëwee dañ la ko jox ci kàttanu Soxna Jaara mi waral bis bi. Loolu moo waral ñu dajaloo fii ànd ak soxna suñuy jigéen, ñu dajaloo fii ak suñuy jarbaat, ñu dajaloo fii ngir waajal màggalu Soxna Jaara gi. Waaw, ci ñetti fan yi wax dëgg ne Yàlla liñ ci bëgg a leeral moom xam naa ne dañuy xayma rek, waaye mënuñu ko limal, ndax fi mu toll nii bëgg nañ bis bu fi dugg noo mën a toll ñu jox la nga xewlu ba xewlu yi jeex nga dellu, ñu xaar beneen bis. Ndax xam naa lu mu bees bees saa su ne danañ dugal lépp cinq bis yoo xam ne ci par heure lañ leen dugal, bu ñu duggee ba génn yeneen cinq bis dana duggaat. Te loolu rek boo ko calculé bis bi ne 70 personnes lay def. Kon loolu boo ko calculé dana la jox montant boo xam ne takku na lool. Ñun daal bëgg nañoo dundal daal lu mu dee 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 500 doomu aadama yoo xam ne daal kenn ku ko fi jaar nañ la jox nga xéewlu, naan, lekk, naan. Boo bëggee tuur ndox, tuur ndox, boo bëggee sangu, sangu, boo bëggee jàpp, jàpp, boo bëggee julli ñaari rakka julli ko ci kàttanu suñu Borom. Su bëggee noppalu am na fa mën a faa tëdd tuuti, ngelaw lu ëff ko ba mu sedd mu jógaat dem. Bâche yaa ngi fi, am na ay saal yu ne ci biir yoo xam ne dallukaay. Loolu rek moo tax ñu dajaloo fii ngir liggéeyal bi si Soxna Jaara bi, loolu moo waral loolu. Waaw, budget bi ci xayma fi mu toll nii dem na 3 millions 500. Waaw, parce que fi mu toll nii gàtt yi nga gis noonu muy yeewee ci xayma yi la bokk, te am na leneen léegi seegut, kon budget bi jege na 3 millions 500 moom, loolu egsi nañ ci moom.
Maa ngi tudd Mame Diarra Fall, ñu ngi dëkk fii nii Kaolack. Waaw, comme nañ ko daan defee rek, di dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, di ñaan Yàlla génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Tey wax ni lépp luñ fi def rek Yàlla na suñu borom nangul ñu ko. Sabab bi mooy bernde yi, bernde yi comme niñ ko daan defee at mu jot, moom lañ ko fas yéenee defaat ren rek ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Waaw, dañ koo ànd ak suñuy mbokku jigéen, ànd ko góor Yàlla yi. Ñun daal ñoo ngi nii daal comme nañ ko daan defee rek. Bu neexee Yàlla ñun ci ndigal rek la ñuy wéy. Bi soobee Serigne Touba li mu bëgg rek noonu lañ koy defee. Ndaam fekkoon nañ koy def sax nag, waaye nag ndigal moom bu jógee Te nga ne murit la, te murit moom ndigal rek lay jëfee. Kon incha allahu rabbi ñun ñëpp nañ ci àndandoo rek defee ko comme ni ko ku tedd ki bu waxee, ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér.
Waa, asalaamaaleykum, maa ngi tudd Ndeye Assou Gueye, bokk ci daayira Sopp Sëñ Fallou. Waa, fi mu ne nii moom mën naa ne liñ naan wuré wa jëm na këng. Barki démb ba tey ñu ngi ci dimanche ba tey ñu ngi continuer waa set setal yi, continuer defar bâche yi, defaraat fi nga xam ne fi la ñuy berndeelee gan yi, daal di jëm ci liggéey bi nag, muy diggante togg ak yekk. Togg ak yekk buñ ko waxee, góor day jàppale jigéen, waaye jigéen mooy togg, mooy yekk. Léegi nag ki loolu lañ nekk fi mu ne nii. Fi mu ne nii ñu ngi commencé togg ay reer, xëy nañ togg ay añ, fas yéenee togg reer, fas yéenee togg ndékki suba yi, daal di commencé ci liggéey bi nag. Waa jëm alxamis ca ngoon. Daayira Sopp Sëñ Fallou bi nekk marché central, Assane Gueye di jëwriñ ji. Ñuy liggéeyee Soxna Jaara, pare nañ. Mën naa ne biñ paree yàgg na, ndax fi mu ne nii soxna yi nduggi nañ démb, tey dañ doon mottaliwaat. Nduggi nañ, commencé nekk ci liggéey bi, fas yéenee liggéeyee Soxna Jaar, ndax Soxna Jaar lim am tëdd ak jug may ko ko. Ku xool xam ne jigéen ñëpp ci war a sonn, waaye jigéen a ci raw. Soxna Jaar dafa liggéey ba lii Yàlla suñu borom may ko lii, liggéeyal na borom këram, liggéeyal na Yàlla. Looloo tax bisam bii tey jii, ku xool dëkk bi xam ne mooy jenn jigéen, jenn jigéen ji am màggal gi ñuy wax. Loolu mooy dëgg piir. Soxna Jaaraay jenn jigéen ji am màggal. Nit ñi tëj nañ seeni place, ñii tëj seeni néeg, wàcc seeni lal, fas yéenee liggéeyal Soxna Jaar rek, ndax ñi fi nekk ñëpp am borom kër, yor seen njaboot. Waaye bi liggéey bi commencé ba tey, nit ñi ku ci nekk mën naa ne boo delloo sa kër guddi la te fajar nga fay xëyee. Kon yaakaar naa ne lenn li Soxna Jaar rek ko waral.